Waa diaspora, waa àdduna wërngal képp, Italie, Espagne, képp koo xam ne yaa ngi safoo Bakakag TV rek wala nga koy seetaan, man nee naa leen saa su nekk ma indil leen mara bu nekk, man maa leen koy indil. Tey nag indil naa leen beneen mara boo xamante ne nii, mara, tur bi naka la?
Thiaw Bëgg Fallou.
Thiaw Bëgg Fallou. Waaw, Thiaw Bëgg Fallou.
Ñu gën koo xam ci Ablaye Thiaw.
Ñu gën ko xam ci Ablaye Thiaw. Maanaam ku bëgg a ñëw fii, fii mooy Pikine Ridis. Waaw, macha Allah.
Pikine Ridis.
Waaw, fi nga yëngatoo quoi.
Waaw.
Waaw, nuyu nañ la, ziyaara, di la bëgg, di la jox sa cër, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, di la wax Ablaye Thiaw, maanaam liggéey bi da nga ko doon ci meen wala da nga ko doon ci say giño baay wala da nga ko jën doon ci sa cosaanu yaay? Waaw.
Waaw, kon balaa ñoo def dara, dama naan asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki àddina, di leen nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Teg ci di ñaanal suñu mbokk woy daaw day, yal na leen saa borom yërëm te xare leen àjjana. Ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, yal na saa borom foog seeni bopp.
Amiin ya Allah.
Ñi nga xamante ne def nañ njuum te ba caabi féete leen gannaaw, yal na leen Yàlla gindi te génne leen, delloo leen ci seen njaboot.
Amiin ya Allah.
Képp koo xamante ne yaa ngi dégg suñu kàddu nag, ak aajo boo mënti am, yal na ko saa borom saafara.
Amiin, amiin.
Kon sëñ Mbaye, ñu ngi leen dalal bu baax te di la wax ne liggéey bii nga xamante ne dañ cee dugg, mën nañ la ne ndonoo la ci néegu baay, doon ndonoo ci néegu ndey. Ci
Dañ ko fekk ci cosaan.
Waaw, cosaan la. Dama juddu yaru ci biir, muy ci côté wàllu baay ak ci côté wàllu yaay yëpp. Dama juddu ci biir sunguf ak reen.
Macha Allah.
Ñu bari sax dañ yaakaaroon ne maanaam ci paa bi, ci ay doomam ca lay wéy, ndax lii sax man mii sax mu dal sama kaw sax mbetteel la ci man, mbetteel la ci man.
Waaw, ma gisoon bi lay dugg, maanaam nga xaw a am soppeeku soppeeku yooyu noonu, ba gars yi naan Thiaw dafa feebar wala lu ko dafa affaire yooyu noonu wala lu ko dal affaire yooyu noonu, maanaam affaire yi nan la la dikkee carrément?
Effectivement, li nga wax lu am la.
Waaw, micro bi lañ.
Ndaxte période événement tabaski, en plein événement tabaski, marché HLM boobu événement tabaski des na 15 jours si la ma daaneeloon. Toog naa dew ma tabaski, ñëpp dem nañ, dew ma tam xarit la même chose, magal la même chose, ba tabaski ba ñëwaat muy un an yoo xamante ne du sama soxna, du samay doom, teguma ci kenn bët. Ñu bari doon ma xas, ñii naan dafa feebar, te mbiri rab moo demee noonu. Ñu sant Yàlla nag biñ ci àndeek ndimbalu Yàlla teel a ginde ko, parce que mën naa la ne jóge naa fii sax, dem naa ba Guinée Bissau, def fa 2 weer.
Ah, def nga Guinée Bissau 2 weer?
Def naa Guinée Bissau 2 weer.
Boobu lan moo la yóbbu woon Guinée Bissau?
Xaw ma, wax dëgg fa Yàlla.
Maanaam dafa mel ni li la génne dëkk bi daal.
Waaw, dama xëy daal, tëdd naa ba ay minuit laa jóg rek ñëw taxaw si tali bi, oto romb rek ma ub dugg oto wàcc Ziguinchor, jël fa oto Guinée Bissau.
Macha Allah.
Mais fekk na nag tombé na am naa fa sama mag joo xamante ne suñu yaay yi ñoo bokk, moom mu ngi woon Guinée Bissau di def ay ñaan. Sama yaay rek moo xamoon fi ma dem.
Waaw, mais bi nga demee foofu moom daf la cee gindi wala daf la ne lii suñu néegu ndey lañ ko doon wala nangam nangam wala?
Bi ma demee ba ci moom, xam nga moom itam day ñaan comme man, waaye moom mbiram alxuraan la. Moom du laal sunguf, du laal reen. Lim lay jox ci ndox la koy def rek, ndox moomu moom la lay jox.
Ci lay faje aajo jaam yi daal.
Ci lay faje aajo jaam yi.
Macha Allah.
Moom am na siru boo xam ne Yàlla suñu borom moo ko ko may, ndax moom France la nekkoon, mais loolu moo ko jëlee France mu ñib si Sénégal. Bi mu ñibbisee, toog ca kër ga lu mat 15 fan boot saakam, noonu la def jaar Gambie dem toog Guinée Bissau, def na fa 29 ans ci ren.
Macha Allah.
Waaw, bi ma demee bi def maa gis rek reetaan, ma ne ko lan la, mu ne ma xamoon naa ne gars yi dinañ la laal, mënuma rek nga rëcc.
Macha Allah.
Après ci la waxtaan ak man, delloo si sama xel. Bon, ndax nit ku nekk aussi am na loo xamante ne bu dalee sa kaw, il faut nga am mbokk yoo xam ne dañ laa jege, gindi la, waxtaan ak yow, dalal sa xel, moo la mën a indiwaat. Waaye su ngeen melee ni ku daw borom wala ngeen seetaan ko, Lii day alak doomi aadama.
Macha Allah, maanaam Thiaw Bëgg Fallu. Maanaam yow bi ngay dugg ci lii nii, ki nga njëkk a faj, ci ban reen nga ko fajee?
Loolu nag dama ciy sawar lool, sëñ Bay. Comme misaal la ma dikke woon, ki ma njëkk a faj, fajewuma ko sax ci reen.
Fajewoo ko ci reen?
Ci kurus laa ko faj.
Ci kurus nga ko fajee?
Ci kurus laa ko faje te jànguma alxuraan nag.
Maanaam bi nga xamante ne
Yëfi kim doon sax, mën naa la ne Ngaskob la dëkk.
Macha Allah.
Mais jigéen la sax, du góor.
Ki nga xamante ne ni dafa am faru rab, bu ñëwee ci yow, wala yan secret nga am ci faru rab?
Faru rab.
Ko loo xamante ne dafa jaaxal Sénégal.
Faru rab.
Dafa jaaxal àdduna.
Faru rab dafa am ñaar ba ñetti.
Muy ci ku góor ki, muy ci ku jigéen.
Dafa am ñaar ba ñetti mbir. Dafa am faru rab boo xamante ne day nekk ak yow ngir aar la. Aar bi mu lay aar nag, nit ñu bare ngi nii faru rab da leen di yàqal, ñu neen leen cat moo leen topp, te fekk na yoruñu cat, faru rab la. Parce que faru rab bi lay aar, da lay aar ba pare nag daf lay teg ay gàllankoor, ay nattu. Mën nga dem ba yaakaar ne dañ laa liggéey ba sa loxo dara mënu cee ne, te fekk faru rab moo koy def. Doo jubóog kenn, mais doo lijjante lu sotti, mais kenn du la mënal dara.
Waaw, maanaam lu tax muy manifesté woon ci yow?
Li tax muy manifesté woo noonu ci yow mooy def lay aar, te aar bi mu lay aar nag, boo xamut ay saraxam, mënoo lijjante lu sotti. Faru rab dafa am sarax.
Mais bu ñëwee ci yow nag?
Su fekkente ne dafa ñëw fii ak faru rab bu mu mënti am, bu dee bi lay yàqal, daf lay géntloo. Faru rab bi nga xamante ne maanaam daf lay yàqal, ñëwut ngir aar la, daf lay gént loolu bari, di la njaalooloo.
Maanaam ngay sëy.
Ngay sëy.
Ngay sentir di sëy.
Ngay sentir di sëy. Day dem sax ba maanaam boo weetee yow ci sa bopp sax, bu dee góor day palper boppam ngir am bànneex.
Donc boobu du baax.
Da lay yàqal. Parce que sa dara du kii, waaye bu mu ci mën a doon nag, dañ koy dindi ci 15 fan.
15 fan, maanaam 15 jours.
15 jours ngir to boo déggee ñu wax li mu 15 jours bi.
Moom xanaa loolu mooy def gis.
15 jours yi boo ko déggee sax, bañ a fen borom la.
Maanaam da nga bëgg a jaaxal wala qu'est-ce qu'il y a?
Bañ a fen borom rek moo tax ñuy joxe délai 15 jours.
Maanaam ci 15 jours daal nga faj ko mu gis boo loolu tàggoog moom.
15 jours loolu tàggoog moom ba pare.
Waaw.
Acca, allez-y.
Ban Fallou. Maanaam koo xamante ne maanaam dafa jaxasoo dof, wala dañ ko liggéey, wala am na leneen muy sarti ci boppam, ba nga xamante ne dafa tàggoog sago, bu ñëwee ci yow nan ngay defee moom?
Si côté boobu sax dina am loo xam ne dama koy may gratuite.
Ah, macha Allah.
Doonut loo xamante ne maanaam dama koy wax nit ñi. Gis nga nit koo xamante ne doonee koo xamante ne maanaam da nga toog ba am ay jafe-jafe, yaakaar ne mënoo lijjante leen mu sotti, sa buntu yépp tëju, doo xam ni nga def, wutal ma xobi mbantamaara.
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 Séeréer lan la koy wax mbantamaara?
Mbantamaara séeréer mu ngi koy wax mbeñaa feñe.
Waaw, pour muy leer.
Xob yi, ndox mu sedd nga may wutal. Boo demee ba tiim garab gi, nga ni bisimilaay naam lay wis ci ndox mi ba mu tooy, nga rocc ci xob yi lu la doy. Ñëwal ba ci kër gi nga baxal ko, sangoo ko diirub 3 fan.
Nga sangoo ko 3 jours.
3 jours laa la may nga sangoo ko. Barke Sëriñ Fàllu mi ma yaakaar, boo yëgut ab peex ak ay sopp ak lu soppeeku ci yow, ma ba sungu fa ren.
Macha Allah.
Boo ko defee nag ba loolu weesu, demal xooli ñaankat bi la jege nag, mu raxasal la sa yaram mu set.
Maanaam mu raxas sa yaram pour nga mën a nekk.
Mu lenqali yaram yi pour nga mën a nekk, say buntu mën a gën a yomb. Waaye gis nga nit koo xamante ne sax ay tolof tolof dafa bari ci yow, wutal ma xobi mbantamaara yi nga koy sangoo.
Boobu daal yaa ko may gratuit.
Boobu dama ko mayee gratuite. Te def gis la nag.
Muy dof wala dara mënul teye taxaw ci loxoom, wala ñu naan loxo bi dafa bënn.
Kooku moom naruma ko woon génne sax, waaye di nga tax ma génne ko, muy jaaro yi.
Génne ko sëñ Fall, ndax gars yi ñu ne fan nga kenn du ko ci.
Ndax xam naa ne commande bi mujjee ñëw ci jaaro yi, lii moo ci des.
Ah, loolu ay jaaro.
Ay jaaro la. Jaaro yi nag liggéeyuñ ko ci leen lu dul sunguf ak reen.
Ci sunguf ak reen.
Ci sunguf ak reen.
Ah bon?
Waaw, jaaro bee nekk nii.
Voilà, jaaro bee nekk noonu.
Gis nga, ñaari façon la moo nekk nii. Su fekkente ne bii la, kii juróom-ñaari xeeti garab.
Juróom-ñaari xeeti garab ñoo ci nekk.
Ñoo ci nekk yu bokkut.
Macha Allah.
Kii li ma la ci mën a wax ci gën gaa gàttal, Ma jox la jaaro bi 15 fan gisoog soppeeku ci say mbir, ñëwal indi ma jaaro bi, ma delloo la sa xaalis.
Ah, sëñ Fallou, man dan laay def ak jaaro bi? Yaa ma bëgg a jaaxal ci biir émission bi.
Lii ma la wax xam naa ko, jaaro bi liggéey naa ko, téye ko weer ak 15 fan yoo xam ne ñi moo ma ko génne. Nit suy ñëw sax dama koy nëbb.
Tegal ma benn à côté. Léegi nga ñëw
muy bii te ba pare li ci tegu mooy dafa ànd ak kaaraange.
Dafa ànd ak kaaraange.
Li ngay liggéey di ko ci am, cat mënu ci tus, nit ku bon mënu laa yàqal, saay-saay mënu la cee yàqal.
Macha Allah.
Moo nekk nii.
Kooku ma dégg ne Fallou sëñ bëgg Fallou. Yow da nga dem ba nu naan la borom jaaro bi.
Waaw.
Lan mooy sa secret ci beneen jaaro bi?
Bii ngay gis nii, si juróomi garab lañ ko liggéey. Su fekkente ne dangay lijjante muy të, lu mel ni wàllum kayit, wala ngay wut liggéey mu lay të, wala nga nekk ci jafe-jafe yoo xamante ne presque saytu nga say mbir daal, mais foo toll ñu naan la cat moo lay yàqal li mënoo tax am.
Maanaam da nga tëju daal.
Waaw, da nga tëju, mënoo lijjante luy ubbeeku. Kii nii day ubbi doomi aadama, boole kook di yombal say mbir. Waaye bu dee bu ànd ak kaaraange nag, bii nga xamante ne moom lañ liggéey juróom-ñaari xeeti garab mooy ànd ak kaaraange bi. Mais kii moom day tijji say bunt. Lépp lu la jafe Muy ñaar yu bokkut.
Muy ñaar yu bokkul quoi. Mais maanaam bu daal bi nga bële daal mooy daj dëpp.
Bii moom mooy ndañ dëpp bi moom. Bii moom, kii moom am-am rek, même bu dee commerçant boo xam ne danga naan
ci lay dox rek, am-am rek.
Am-am bu ànd ak kaaraange ci lay dox. Kii boo ko yoroon toog sa bureau di liggéey, am ñu lay xeex ci bureau bi, boo xëysee dañ lay daw.
Dañ lay daw.
Dañ lay daw. Sab noon du ngeen bokk jeetaay wala def lay xel di moytu. Nga tijji sab magasin ne damay toog 2 fan 3 fan mënumaa soqeeku, yoral jaaro bi foofoo 15 jours, boo gisul soppeeku ci say mbir, gisoo soppeeku ci, parce que xam naa ne li ma leer ba leer moom mooy yor ko ba ngoon jot te encaissé woo, déedéet, xanaa nga tëdd sa néeg bañ a génn dem liggéey.
Macha Allah.
Waaw, kooku moom xam nañ ko ci.
Maanaam sëñ Fallou, buñ la nee sangat bu weex, maanaam pour borom am mu nekkoon ku umu wala ku jafe am xaalis wala koo xamante ne commerce am dafa doxatul wala mu nekk maanaam xeetu liggéey bu mu nekk liggéey boo xam ne doxul daal bu mu ubbeeku. Mu nekkoon koy segam waaw, maanaam kooku bu ñëwee ci yow nan ngay def ak moom ak ban sunguf nga gën a wóolu ci sunguf yi ne bii sangu bu weex tàll la?
Su dee lu ma koy proposé, siwo bi laa koy proposé.
Siwo bi nga koy proposé?
Siwo bi.
Ah bon?
Waaw.
Sëñ Fallou, siwo bi nan lay demee? Daa mel ni siwo baa ngi nii. Man nag xam nga man dama xaw a sob, moo tax gars yi duñ bëgg ma def ak ñoom émission parce que man.
Siwo bee nekk nii. Gis nga kii, gis ngeen kii, yaakaar naa 10 heures lañ ko liggéey ba léegi mu ngi nii.
Maanaam 10 heures nga liggéeyoon siwo bi.
Ba léegi mënta wàcc. 25 litres ngi noonu sa ginnaaw, 25 litre mu ngi noonu sa ginnaaw, te bàyyi naa ca dëkk ba juróom-ñetti bidon 20 litres.
Maanaam moom daal muy yëngatu ci wàllu am-am wala wàllu tukki wala.
Ndox moomu su fekkente ne da nga nekk artiste, parce que artistes yi dañuy liggéeyante ci seen biir, di nga gis artiste boo xam ne kenn dàqu ko woy, waaye def nañ ko loo xamante ne baatam du génn mukk.
Du génn.
Déedéet.
Ah, loolu kon baax na ci ñun journaliste yi.
Amut sax wax, amul ci kum baaxut. Nga gis koo xamante ne maanaam dafa am comme genre seqatukki yooyu nga xam ne day watanu ci baatam, ndox moomu da koy dindi.
Moom nga koy faje?
Waaw, day dox maanaam ci jigéen ju mënta am doom.
Koo xamante ne.
Koo xamante ne dafa taxaw.
Incha Allah.
Ndox moomu da ciy dox. Su yeboo borom sëy 24 at ci néegu sëyam mosta am doom.
Mais bu ñëwee ci moom, ci yow daal sëñ Fallou, yow boo jëflanteeg moom.
Garantil naa la ne balaa moo sangoo suuf uuf ay takkandeeram, du ma la ne takkandeer de, ay takkandeeram laa lay wax.
Macha Allah.
Loolu moom Yàlla baaxee na.
Waaw, mais sëñ Fallou, dama gis question bu ma la posé dañ koy ñemee 100%, affaire bi mën la wala secret bi ko teg sa kanam.
Ku mën amut, ku ànd ak ndimbalu Yàlla moo am.
Macha Allah.
Gis nga nit ki su la Yàlla dimbalee, la ngay def doo ci ragal. Nit ki ànd ak ndimbalu Yàlla du ragal ci li muy def. Soo déggee ma ne la sunguf ak reen du fen. Nit ki jóg dem ci nit toog ak moom ne ko dama bëgg nga wax ma, kooku toog nga yor kay ak bic mu lay bindal ci garab, déedéet. Man li may faje damay tëdd ba guddi ñu wax ma ko.
Ah, dañ koy gént.
Damay tëdd ba guddi gént ñu naan.